Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu ala sayidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa ummatihi ajmain. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñu ngi nuyu mbokki jullit yépp, di leen siyaar, di leen ndokkeel ci jotaay bu am solo bi nga xam ne ñu ngi koy amal, di fas yéene ànd ak yéen ci documentaire boo xam ne jukki nañ ko jëmale ko ci lenn ci dunduk Sëriñ Abdul Qadir ak Sëriñ Abdullahi Mbakke borom dër bi. Mu doon loo xam ne nag dañu koy def ngir jàngat seen dund gu am solo googu ak jëflante yu rafet yi nga xam ne daa nañ ko amal ci seen diggante. Mu doon loo xam nit buñ ci jàngee roye ci, dana doon loo xam ne njariñ lay doon ci tudde yi nga xam ne ñi ngi koy cërale kilifa yi. Dana doon lu am solo ci ndaw ñi man cee jànge, man cee roy bu baax, ndax ñu gën a xam nu ñuy jëflante ci suñu biir. Kon nag ñi ngi sant ñépp, di leen gërëm, te yi ñaan ñu ànd teewlu ko, fas ci yéene jariñu.
Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Yéen mbokki jullit yépp, yéen mbokki lislaam yépp, yéen njabootu Cheikh Abdullahi borom dër bi, ñi ngi leen di nuyu ci turu sëñ Cheikh Mbacke mi nga xam ne mooy xalifa sëñ Abdul Xaadir Mbacke. Di leen nuyu, di sant bu baax ci aw turam, di yëg bu baax, di teg nuyoo bi nag ak cant gi ci loxol sëñ Cheikh Mbacke mi nga xam ne moo nekk ci njabootu Cheikh Abdullahi borom dër bi te mag ci matale ko nag ci mbooleem ay rakkam. Di leen siyaar bu baax ci bis bi nga xam ne mooy bëgg a ñëw, tañ dara jaale ko sëñ Abdul Xaadir Mbàkke, muy cër bu rëy boo xam ne taxsiilul xaasil la, amal lu am ba noppi. Ndax ñoom seen diggante, ku ne xam na ne sëñ Tuubaa ak njabootum gépp moo ci fàggul boppam lim ci fàggul boppam, ba nga xam ne mel niñ mel. Sëñ Abdou Xaadir daana wax ne faat na ndax sëñ bee ko def. Mel niñ mel ci bëggante ak soppante ak ku ne. Ndax sëñ Saaliw mi daana nettali ne nee na bu yàgg sëñ Abdoulahi borom dër bi da ko dénkoon ab armoire ak bagaasam, ndax boobu buy génn ci dëkk bi da koy dénk néeg bi. Nee na am bis nag booba dëkk bi meragut nii, ma ne naa jël bagage def ko ci sama néeg ndax dara mën na faa ñëw jël ko te ma ko yëg. Nee na sëñ Abdoulahi bi mu ñibbisee ne ana, ma ne ko ginnaaw fan yaa ngi fi de, ma bagage yi maa ngi koy indiwaat. Mu ne kon day mel ne ñaari nit lañ di lu xas dugg ci sa kër gi warut a dellusiwaat. Wala lu fa duggoon rek du dellusiwaat ci man, ndax kon day mel ne ñaar lañ, bu dellusee ci day mel ne daa génne foofa dootu sama kër. Waaw, moom mooy fekk muy nettali loolu ci mooy ci lu mu dénkoon Sëñ Suhaybu. Kon moom Sëñ Saaliw xisa boobu mu nettaliwaat ci lu mu dénkoon Sëñ Suhaybu, mu ne ma ne noonu laa cay def. Bi ñu ne ko Sëñ Suhaybu làqu na, mu ne ah, ma ne la Sëñ Saaliw wax, la Sëñ Abdu waxoon, ñu bokk ñu di ko xalaat dellu si, mu ne la Sëñ Abdu waxoon laay def, kon day mel ne kër yi day ñaar wala jëmm yi di ñaar. Bàyyi leen ma ko fa rek, mu mel na meloon rek. Kon nag ñooñu noonu lañ bennoo, xam nga kon loolu mu fàgguteewu sëñ bi la. Sëñ Abdu mii nag mi ngi ganee àdduna ci Jolof, war a maaseeg Soxna May 1908, boobu sëñ baa ngi Jolof. Bi nga xamee ne sii nag ñëw na ndaam nag, ñu ñëpp fi la sëñ bàyyi nit ñi, moo tax mu teel a jox soog sëñ Abdu Xaadir. Sëñ Abdu Xaadir mooy ndaam la ganee àdduna, fekk sëñ Abdu ñoom dal bay ne ci daara ji, ñu daal mu daal leen teel a xàmmee lool, ba ñëw nag ba mujj mata dal ñëw fekk sëñ Abdu ci daara ja. Kon seen diggante yàgg na lool, mu ko la rek wér ci de. Daana wax naan ci bañ toogee ci Daqaar ga, ku ñuy wax Sulay Pël di jébbalu ci sëñ Abdu boobu, bis boobu la sëñ Abdu njëkk amub taalibe. Nee na boobu, nee na maa ngi toog, nee na boobu ñu di ko ñeele ak di ko tooñ leen sëñ Abdu am na taalibe. Kon fël bu ñuy wax Sulay, loolu sëñ bi daana ko nettali. Kon seen diggante ak seen kóllëre yàgg na lool. Kon buñ ko tuddee lii lu war a am la, Ku ne xam ne mook soxna May dañoo meloon ne ay seex, dawuñ tàqalikoo guddi, dawuñ tàqalikoo bëccëg. Moo tax sax ab taaw moom la ko tuddee. Loolu fu ma saxee it moo koy lijjanti. Kon ñu maase it nag ñoom ñaar. Yàlla def it ñoom ñaar dañoo wëlbati ko bokk ci sëñ daam di jàng alxuraan. Waaw, nga xam ne soxna May foofu la jàng ba bind kaamilam boobu ñuy wax yët ko sëñ bi. Kon kóllëre gu yàgg la, lu ama am solo la. Sëñ Abdou Xaadir daana jóge fii di ko gane ji Daar Rahman, di fa am ñetti fan. Diyaafatu thalathun, ndax ku fonkoon sunna la. Bu demee, nee na sëñ Abdou da koy wax ne ko: "Loo bëgg ñu defalal la ko reer?" Mu ne ko: "Lu ñëw rek baax na." Nee na sëñ Abdou ne moo ne lépp fi am de. Ma ne ko bu fi lépp amee nag man kon cere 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 laa gën a tam. Waaye du tee day defar lépp indi. Loolu la leen Yàlla jubale woon bu baax a baax a baax. Ba tax na Thierno Ndiaye mi daana nett naan yoon wax ne ndax am na yoon yi ñu doon dem Ndar ci jamono yi Sëñ Fallu yi ci ne ñaari ñi mooy yóbbaale Sëñ Abdou Xaadir ak Sëñ Sohaybu, ku ci ne moom Sëñ Abdou boo oto jafe na. Am na boo xam ne dafay jaar bëgg a yóbbaale Sëñ Abdou Xaadir. Thierno Ndiaye daana ko nettali, waaye nee na Thierno Sëñ Abdou Xaadir ngi ci liggéey bi di jàng alxuraan fi muy dogo nga xam ne daw nangu kenn fekk ko. Te Sëñ Abdou mi ngi may yàkkamti lool, ay bu ma yónnee rek ma dem ba ci gannaaw sàkket bi ma taxaw. Baay Faal gi feeñ na ci moom. Nee na bu ma nee ci gannaaw sàkket bi ne ko, nee na mi ngi ñëw de. Nee na ñaari wàll yi kii du ma dugg ci seen bi. Ba sëñ bi noppi rek ne lee di ko sëñ bi defee ne ma ne ko ah waaw man de, waaye nag ñaari wàll yi dama dugg ci seen bi. Man mu xam ne bu ko yëgoon rek day daal di ñëw génn fi saa si. Waaw, kon nag bu seen kóllëre noonu la meloon. Kon buñ de kóllëre googu it moom la jàppoon. Ba tax sëñ Seex mii waxtu wu ne da ko daa woolu di ko ganale, te lu ci bari man mii la ko daa wooloo. Xam naa ci lu bari, mën naa ci seede ci lu bari. Yoon wu mu ko sa woolu rek ñaari man la koy boole. Kon nag alhamdulilahi rabbil alamin, ñu ngi yeesal kóllëre googu di bég ci cër bi ci turu sëñ Seex. Nee na naa leen jot li nga ngeen xam ne cër bu rëy la ci noonu, ndax luñ fekkoon mu am la ba noppi, waaye amal gi ngeen ko amalaat, ah loolu tax si lu xaasil nag lu yomb la, waaye loolu rek moo ci feeñ. Kon nag Yàlla na nu Yàlla dimbale, defal ñu ci tawféex, defal ñu ci it mbégteem ñoom ñaar, ndax doomi Sëñ Tuubaa joo jot mbégam rek mën ngaa jot mbégum sëñ bi, te mbégum sëñ bi képp la ñuy sàkku. Waaw, kon nag Yàlla nañu ko ci Yàlla defal. Ñu ngi leen di sant yéen ñëpp, di sant njaboot gépp, ndax ñi ci ëpp ci njaboot gi ñoo bokkoon daara ka Sëñ Sohaybu. Kon nag alhamdulilah, ñu ngi jàppale kóllëre gi bu baax a baax a baax a baax. Sëñ Seex mi moom, Sëñ Abdou Xaadir bu fu mu ko masaa gis, Sëñ Seex da koy wax bàyyi. Mu ne bàyyi de bëggoon naa nangam. Sëñ bi ne ko doom, li nga bëgg dañ la ko defal. Noonu la daa waxee moom ndeysaan. Waaw, kon nag Yàlla na nu Yàlla boole dimbale. Te loolu fekke naa ko ba tey. Kon nag Yàlla na nu Yàlla boole dimbale te defal ñu ci tawfeex, ñu àgg ci ak jàmm, daje ci ak yiw yu kawe suñ njort. Ndax moom ku amoon tawfeex la ci sëñ bi. Ndax sëñ bi mas ta ko waxal boppam ne ko Abdullahi dénk naa la laahi, Abdullahi dénk naa la laahi, Abdullahi dénk naa la laahi. Moo tax sëñ bi daana ko nett leen ba moo tax sama dara yàquwut. Ba ma dénkee laahi rek la ma wóor ne sama dara du yàqu. Waaw, kon nag alhamdulilah. Waaw, nee na sëñ bi ci bopp moo ko wax lu Abdullahi dénk naa la laahi. Kon nag Yàlla na nu Yàlla dimbale. Ku bëggoon sëñ bi la, bu wér a wér, bu wér daana ko wax. Sëñ bi ne njaareem, jàpp naa ne njaareem dong nga di dëkk. Waaye bi sëñ bi ñibbisee Tuubaa, bëggatumaa gis njaareem ak bët, ma xam ne sëñ bi laa bëgg, waaye bëri bëgguma woon dëkk. Jërë ngeen jëf, Yàlla na Yàlla boole dimbali. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Bis bam ganee àddina moom, fële ñu naa Daarul Alim, moom la wolof yi woowe ndaam. Cheikh Abdourahman ma nga fa woon, muy ñetti fan ciw tam xarit. Sëriñ bu mag bii na bëreet, ni nañ ma wool sama xarit. Am naa fi gan gu doy kiimaan.
Maa ngi lay sant bu baax.
Sëriñ bi nee na mi ngi lay sant bu baax.
Di la gërëm.
Di la gërëm itam.
Ñu nuyu itam président.
Nee na mi ngi nuyu président di ko sant.
Di ko sant, di ko gërëm.
Di ko gërëm.
Yéen ñi nga xam ne ñeen ko yabal nga ànd ak ñoom nga jiite leen.
Yow ak ñi nga xam ne ñoom nga àndal te jiite leen.
Ñaan loolu yi nga wax ni itam moom gën ñu def ko ñaan googu itam def nañ ko sas woo xam ne fa seen yéene du booy incha allah.
Nee na ñaan googu nga xam ne sàkku nga ko ci turu réew mi ak borom réew mi, def na ko aw sasam woo xam ne fas ni yéene du booy.
Incha allah.
Incha allah.
Tabarkalla. Li ci taalib yi.
Mu ne ni ki taalibe yi itam.
Li ma leen daa dénk moom laay dénk ba tey.
Li mu leen daa dénk démb ak barki démb moom la leen di dénk ba tey.
Moo di ñu sax ci jaamu Yàlla.
Moo di ñu sax ci jaamu Yàlla.
Ci sunna.
Ci sunna. Sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Te wattandiku tooñ.
Tey wattandiku ak tooñ.
Te sax ci jub.
Te sax ci ak jub.
Te ñi nga xam ne ñoom la Yàlla dénk di mbirum àddina ji. Ñi nga xam ne ñoom la Yàlla dénk mbirum àddina ji.
Te ñi nga xam ne ñoom la Yàlla dénk mbiri àdduna ji ñuy seen kilifa itam.
Waaw, ngeen dimbalante ak ñoom.
Ngeen defal ñoom mudaara ba ca gën, ba gën a rafet.
Waaw, te lépp loo xam ne luñ soxla lañu, loo xam ne soxla nañ ko, te suñ diine terewu ko, ngeen ànd ci ak ñoom.
Nee na digal na leen itam lépp loo xam ne soxla nañu ko te nga xam ne suñ diine terewu ko, ngeen ànd ci ak ñoom.
Barkal.
Barakallah.
Salaam.
تسليما أبي بربها نبينا المختار خير الأنبياء عليه تسليما حبيب ربها قلت له كليتي في العلن والسر وهو لي خاد الولن رفعت خدمتي إلى الوسيلة صلى عليه من أرى تفديلا.
Ku gane addinay rammu, waxtu wu màggee di rammu, ñu xam ne gaynde daa yemu, ba muy dikkit la seddu woon.
Gannaaw ba ñu dégloo suñu mbokku taalibe yooyu jógee Casamance, te it ba ñuy laata tàmbali dégg nga la ñuy wax ci maam borom Touba, yàlla nañu Yàlla taas ci barkeem. Gannaaw ci loolu nag ñu fas yéene waxtaan ak Sëriñ Abdou Khadre Mbacké, moom mi nga xam ni mooy ilimaanu jàkku Touba, te it di nit koo xam ni nit ku baax la, ndax léegi ba mu laatee jël kàddu gi moom itam waxtaan nag suñu mbokku taalibe yi waxtaan wu am solo. Ñu bëggoon nag ci barkeelu rek xanaa sëriñ bi rek, ndax tey télévision am na mbégte gu mag ak bànneex, nga sànni ci rek ñaari kàddu pour suñu mbokk yi nga xam ne ñoo seetaan.
Kon nag nii leen ñoo leen di sant ñu fonk seen lislaam bu baax ci seen xol, te fonk seen lislaam bu baax.
Di fonk seen lislaam bu baax ci seeni xol.
Te fonk seen Rasulullah.
Te fonk sunnatu rasulillahi sallallahu taala alayhi wa Te fonk taalib bu baax.
Te fonk taalib bu baax. Waaw, te yërëmante dimbalante.
Di yërëmante di dimbalante.
Waaw.
Sëriñ bi, ñaari laaj bi mooy xam naa gis naa léegi am na suñu benn xarit boo xam ne mu nekk suñu wet yore suuf. Te suuf si am na loo ci sànni. Te xam nga télévision moom bu doon sagoom lépp loo xam ne am na it dana ko xamal mbokk yi. Te yaakaar naa loolu ba tey barke la rek nga jëm ko.
Ñaan gi dañu ñaan ñu bëgg mu ci barke rek moo tax ñu ne ñaan ci suuf.
Ak sa ak sa.
Toogin wa lépp sunna la, waxtaan wa lépp sunna la, xam naa ni jenn jëmm la jukken xamul woon lu mu doon.
Waaw.
Maa ngi leen di digal.
Waaw.
Ngeen sax ci jaamu Yàlla.
Waaw. Nee na mi ngi nuyu digal nu sax ci jaamu Yàlla.
Ci sunnatu Rasulillahi sallallahu
Ci sunna si yonante bi sallallahu alayhi wa sallam.
Tey wéy ci ndigal Sëriñ Tuubaa.
Tey wéy ci ndigalal Sëriñ Tuuba.
Di teet ay tere.
Di teet ay teleem.
Loolu la ñuy def.
Àdduna ak àllaaxira ngoog.
Kër gu ne daa am les famin, kër jiili julli lañ famin, ak sunna xayrul alamin moo tax nu def ko ilimaan. Kër gu ne daa am les famin, kër jiili julli lañ famin, ak sunna xayrul alamin moo tax ñu def ko ilimaan.
Asalaamaaleykum.
Sunna dafay ay xeeti xeet, am ci yu tond, am yu xóot, am ci yu rëy, am ci yu tuut. Seex Jiil yépp la defoon,